Asalaamualeykum, ñu ngi ziar mbokki jullit yi, di ziar mbokki taalibe yi, bàyyiwuñ kenn. Waaw, li nga xamante ni si moom lañuy wax mooy nit dafa war a am fulla, am fayda ci boppam ginnaaw ba ko Yàlla sàkkee, defal ko lépp, defal ko am xel, defal ko ay bët, defal koy tànk, lépp rek da cee war a di ko utiliser, du ci bàyyi dara. Loolu mooy nit. Moo tax Seex Masàmba Jóob Saam ñaanal Sëriñ Tuubaa ni ko nang ma defal ak nite. Nite lu am solo la. Ginnaaw bañ nuyoo mbokki jullit yi, nuyu mbokki taalibe yi, liñ amoon ci lu ñuy waxtaan rek ñun di ko baaxe askan wi yépp moo di comme niñ daan waxee, ñu am tuuti ak yeewute rek te xam ni àdduna moom Yàllaa ko wàcce, moo ko yor, moo ko téye. Xam nga fi mu ne ñu ngi naan, boo déggee ñu naan taal réew mi, taal réew mi, taal réew mi, Yàlla mooy boroom safara, mooy boroom réew mi. Moo na bés bu ne dañu koy def loo xam ni bu ko neexee jamono ji du taxaw, ndax xam naa ne bis bu ndox mi meran rek géej gi ni xaaral ma lekk jéeri ji moom du taxaw. Bu géej gi màbban ci àdduna bi rek kenn duutul tal kenn. Bu sawara jógoon ni xaaral ma ball ci suuf, kenn duutul tal kenn. Bu ngelaw noonu xaaral man ma téye sama ngelaw ba kenn duutu ma noyyi, kenn duutul tal kenn. Bu asamaan noonu xaaral ma wàcc man ci seen kaw, kenn duutul tal kenn. Bu suuf noonu xaaral man ma bay leeku ñépp ba tax ci sama biir, kenn duutul tal kenn. Ci loolu lépp Yàllaa ngi ko yor, téye ko, régler lépp, dara dóoru ko ci suñ kaw. Kon yaakaar naa bu mbindeef jëree dara bëgg koo dóor ci kaw jaam ñi, yaakaar naa ne ku ci tiit gëmoo Yàlla. Kon liñ ci am lu ñuy wax mooy mbir mi da yabel da cee dugg. Waaw, maanaam nit ku nekk nag loo suufe suufeel sa bopp, bu wax jotee nga wax. Ndax ñaari simple ñu góor ak jigéen ñu daje def bàkkaar, ñu ni déetawaay ñu koy lulal lëngee ci suñu réewum musulman moom nga xamante ni si ñun gëmuñu lu Yàlla ak yonenteem, di fa jaamu Yàlla. Ñu ni déetawaay ñu ci faat suñuy ndaw, ñu ni déetawaay ñu ci yàq suñuy matériel, di ci toj suñuy bagage ci ñaari nit ñu mooy Yàlla. Maanaam ama buñ demee ba teg fële sax affaire situation ak politique, yabeel dafa dugg ba pare, parce que ñun bu dee buur rek, benn buur lañ gëm, muy Yàlla suñu borom rek kay, moom rek kay buur. Moom ñooñu moom moomu ñu limal yooyu nga xam ne bu ko neexoon tey àdduna du taxaw, ca mi ngi ko téye, ci kooku lañ wéeru. Waaye bu demee ba mbirum politique ñu teg ko fële ak situation ak pouvoir ak àdduna, dañ ñoo yàpp. Ndax ñi fi góor ak jigéen yi fi mooy Yàlla ñu xam ko ca kenn du leen yëg, du dem sax, duñ dugg sax ci sareet, waxuma la ak tribunal, bari na ca ñoom la Yàlla yemale. Buur bi mooy Yàlla ak kiñ ni mooy buur, xam nga Yàlla rek kay buur, waaye kiñ ni mooy buur mooy Yàlla ak ndongal daara li nekk ci tool yi bay mooy Yàlla la Yàlla yemale ak Yàlla mooy Yàlla mooy Yàlla la mooy Yàlla ba pare ñuy ànd ak ñoom di ci yàq, di ci rey suñ njaboot, di ci yàq suñ matériel. Ci ñoom ñooy kan ak ñoom kenn ku ci nekk. Ndaw si bu fekkee Yàlla dogal na mu porter plainte pour viol bi ñu ko viol, ñun askanu Sénégal yoonam nekku ci. Waaw, keneen ki bu demee ba def ak moom, ñoom ñoo xool seen ñime Yàlla def la ñuy def, bu amee bu amut wóoruñu, mais warul mën a àgg di ñu yëngal ba ñuy àggale fenn fi ci réew mu toll ni Sénégal. Dañ ñoo bëgg a fowe. Waaw, du question guerre moo koy indi, du question xeex moo koy indi.
Ñi daal ñëpp ni yàgg di leen xool, dëng mu ni leen këw rek di leen xool, bañ ñu rus rek sax moo tane. Ndax luñ fi yàq itam suñ bopp la ñuy lor, suñ bopp la ñuy gaañ. Mais ku ne xam na ni ñii ñëpp war nañoo reculer ci ñoom, di leen seetaan ca xool nañu mën a xoolee defare Sénégal mu jëm kanam. Waaye mbir mi dafa dugg ci affaire yabeel. Waxee ba ñu toggee fee état, ñun état bi Yàlla rek lañ yaakaar ni moo gën a wóor, moo wóor sax, amut nooy moo yaakaar lañ yaakaar moo am moo wóor. Waaw, mais yabeel da ciy bëgg a dugg, ndax li nga xam ne yàq nañ ko Ndakaaru ak liñ fa toj yi fi jàmbur, du ñoom ñoo koy fay. Kon war nañoo mën a xool ni sëñ bi nañ leen delluwaat ci Yàlla, Yàlla rek ko wóor. Biirub doomu aadama ak nam tuute, la muy dunde ak la muy lekk ak la muy naan. Yow li tax ngeen xam ni mbir yi ay naafiq ngi ci réew mi moom, ku yebu dellu ca Yàlla ca xool, kuy bàyyi nga bàyyi ca teg leen fële, seetaan leen, di leen xool, bu leen leen geeralati, bu leen leen xeexalati, di leen seetaan ba xam man xanaa duñ ci boole lekk nit ñi, xanaa duñ ko ci boole, xanaa duñ ko ci boole. Waaw, ndax kenn du leen tooñ, waaye nañ leen bàyyi ñu lekk ba xam li ñu, mais nag duñ ci boole di ñu rey ak di ñu gaañ. Ndax xam nga ni képp koo xamante ni sii Yàllaa ngi la tànn, yóbbu la ci kanamu njaboot gi, am réewam ni mu toll, Yàlla tànn fa ay nit teg leen ci kan ca boppu réew ma, ñu war a doon ay xarit. Ñoom laa wax de, nga xam ni tey jii waroon nañ ni Sonko tudde na doom Macky Sall, wala Macky Sall tudde na doom Sonko, wala Macky Sall tudde na doom Ablaye Wade, wala Ablaye Wade tudde na ñoom ñi nga xam ni ñoo yor bopp réew mi war a ànd, mënuñoo ànd ba juboo sax, ñu ngi buuxante mel ni ay kuy yu daje ci mbalka, kenn ku nekk naan sa moroom doo naan, kooku doo tal réew ma. Bu fekkee noonu la demee, kon na réew mi tal seen bopp, jublu ca Yàlla, ca bàyyi leen di leen seetaan. Ñii kat jëruñu sax yenn yi, ndax mbir mi yabeel da cee dugg ba pare. Ñaari simple ñu mooy Yàlla tax ñu ciy tuur suñ dereti xale yi, di ci yàq suñu xëy mi, di ci toj suñu oto yi, di ci lakk suñu essence yi, ci ñaari nit ñi mooy Yàlla. Loolu même bu tegee fële problème mu état, yabeel dafa dugg ba pare. Ca nag képp ku ko sookale ak ku ko def, di nga xam ni nag def nga loo xam ni ëpp na, ndax ñun Yàlla rek lañ yaakaar. Ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak Sëriñ Masàmba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye na leen leer ni daal ñi nekk ci bopp réew mi, comme ñoom mënuñoo ànd, ñoom ci seen biir mënuñoo yéenante jàmm, naruñoo defar réew mi. Nu kenn ku nekk buuxe sa moroom la ñuy tal, xamu fu askan wi jëm bu fekkee wéeru nañ ci ñoom, waaye ndokk ba ñu wéeruwul ci ñoom. Kon daal ñu ngi jégglu ñëpp, ca ngeen xam ni ñuy yabaate lañ nag. Ca nag buñ ko tuubut, ragal naa ni képp ku ci bokkoon noo war ngaa julli ci nga tuub te xam ni def nga lu ëpp, ndax bàkkaar nga jël, bàkkaar bi màgg di lor ay doom aadama, bàkkaar baa ngi màgg di dem ba tey. Ca réew mi moom li ñu wax rek, bu doon tàkk Yàllaa koy taal, doomu aadama tuut na ci taal ko. Kilifa lii ñuy def yépp lu ko raw amoon na. Waaw, da nga daan tëdd ba guddi, buur ñëw ni fii maa ko moom, songu la, jël li nga yor. Loolu duñ ca demati. Loolu mag ñi lii ñuy geer ak a wax lépp, mag ñi geer nañ ko bu yàgg. Réew mi jàmm dongo fi am, kenn mënu koo taal. Ñooy mujj ni yàggateeg seen gàcce rek. Amoon na fi daaw, waaye réew mi kenn mënu ci dara. Ca luñ fi yàq des na ko defar. Xawma ku koy defar ak nu muy demee, waaye amoon na fi rek lay mujjin. Booy boo ñëpp seen xel dal, waaye ñu yabaate lañ, dañoo yab nit ñi. Buñ tegee fële affaire politique ak gouvernement ak yépp, mbir mi boo ko seetaatee luy ku ñu yabaate lañ. Mboolem ku ci ñëpp ci yabaate nag, ndax ñaari nit ñi mooy Yàlla, yoonu population bi nekku ci. Waaw, Yàlla fi ne nii mooy Yàlla moom amut ku ci Yàlla naan dama la ci jàppale, ñëpp la ci yemale, ku pauvre ak ka am la ci yemale. Kon ñi fi mooy Yàlla ñu xam ko bari na ci, kenn du ko yëg sax far. Kon ñun pouvoir ak alal ak nit ku jaar nit sëñ bi, Alxuraan rek mooy pouvoir, Yàlla rek a jara, yonent Yàlla Muhammad rek a jara roy, lu baax dong nga jara roy, ku baax dong nga jara fonk.
Mboolem lu fi def nit ba nit ñi jóg di ci rayante, tegees na ko ci darub Alxuraan ci kenn jugut rayante ca. Defe na ko, defees na, tegees na ko ci loo xamante ni si diine nanguwu ko, sariya nanguwu ko, ca kenn jógul rayante ca, ca deret tuuruwul. Yàlla rek a jalal jiyaaral ca loolu sax jëru ko. Ca Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na lenn rek a jar rayante ak tuur deret mooy ñu fekk la ci sa njullit gi nga nekk, ñu ne danga ciy génn dugg ci yéefar. Waaw, yonent bi geeral na geer bi ba pare. Geer bi kuy wëlbatiku di geer dangaa dof. Ñun taluñu geer, waaye lu waaye rend ci say loxo lay nàcc, waaye ñu yàpp nit ñi lañ ci nag ba ren di déwén. Jërë ngeen jëf.